Ngi leen nuyu di la ziar. Waaw, ñi ñëw ci formation WhatsApp Business, maanaam naka ngay permettre sa WhatsApp ba mu am accès ak sa page Facebook, nga xam ne ñoom ñaar dañuy lié. Soo defee publication Facebook wala nga def publicité wala nga booster, ku lay contacter, su la contacter mu ñëw directement ci sa WhatsApp bi. Loolu moo tax a jóg formation bii nii. Bala ñoo ñëw ci loolu nag, dañuy dem Facebook, créer page Facebook. Léegi ñu dugg Facebook, ngeen xool. Soo duggee Facebook, nii lay mel. Balaa loolu, ñu def benn leeral bu tuuti ci diggante page Facebook ak profil Facebook. Lii nii ngeen di gis mooy profil Facebook. Man lii mooy sama profil Facebook. Page nag, su ma ko bëggee créer, faaw ma am profil ba noppi door a mën a créer page. Page Facebook doo ko créer te amoo profil. Profil nag bëri na ci yéen ñu ko am. Bu dee nag yow mii di seetaan vidéo bi amagoo profil Facebook, mën nga dem créer profil Facebook. Nga créer ko nag, créer bu normal, mais pas mu nekk Facebook yoo xam ne da nga koo créer. Maanaam am na ñoo xam ne amoon nañ Facebook, mais Facebook yoo xam ne ay information, ay faux information lañ fa defoon. Maanaam seen date de naissance normalut, seen email yi ñu defoon ci Facebook bi normalut, seen mot de passe xëy na fàtte nañ ko. Waaw, dañoo dem rek créer noonu si caaxaan caaxaan. Léegi nag yow, bu dee da nga bëgg a business, dama lay conseil nga dem créer waat beneen profil Facebook, nga def fa ay information yu leer nañ ñi, comme que da nga bàyyi xel liggéey. Sa date de naissance normale, def fa mot de passe normal, def fa it email. Soo koy tijjee, nga tijjee ko email, pas nga koy tijjee ay numéro de téléphone, ndax email boobu dañ koy soxlawaat ci Facebook bi, ci WhatsApp bi. Looloo tax léegi dañuy ñëw dugg fii nii, créer li nga xam ne mooy page Facebook. Suñ cliquer nii, suñ duggee fii nii, dañuy défiler wàcc. Su wàccee ba ci événement, soo xoolee affaire bi foofu la yem, événement. Léegi da ngay bës voir plus pour mën a gis yeneen yi ci topp. Soo xoolee yi ci topp, mu ngi nii. Da ngay cliquer fii ñu bind page, lii mel ni drapeau, nga cliquer foofu. Boobu rek lañ soxla pour créer page Facebook. Bu ma duggee page, sama page Facebook la ma indil, ndax man am naa page, mooy Mumtaz Boutique bi. Samay publication la fi def, mu ngi nii. Léegi damay ñëw créer beneen page, wan leen ngeen xam nu ñuy créer page. Léegi soo xoolee ci kaw fii, ñu ngi fi bindi créer. Foofu ngay cliquer pour mën a créer page Facebook. Ñu cliquer. Soo cliquer, nii lay mel. Du ma nekk fii nag di leen liiral bind yi benn par benn, ndax day jël temps, mais mu ngi lay xamal ne créer page Facebook pour mën a gérer sa entreprise, di def say publication yu ne mel. Loolu lay wax fii. Léegi dañu ñëw def démarrer. Léegi soo defee démarrer, mu laaj la page bii nii, ana nan ngay tuddee sa page Facebook bii nii. Léegi yow yaay choisir fii, xool ban tur moo la neex pour nga tuddee ko sa page Facebook. Tur bi ngay tuddee sa page Facebook nag, dama lay conseil soo demee bay tijji WhatsApp bi, mu dëppoo ak tur page Facebook. Léegi bii dama koy tuddee Mumtaz Business, Mumtaz Business. Def suivant. Waa, jàll na. Léegi mu ne: quelle catégorie décrit le mieux Mumtaz? Maam Mumtaz Business, ci ban catégorie carrément ci lay yëngu? Waaw, léegi nag fii moom, soo commencé bind, dina la indil ay kii yi nga xam ne maanaam yow bu dee da nga xool gis ne sa bitig bi ci business lay yëngu wala ci leneen ak leneen, soo commencé bind rek dina am yu la proposé. Léegi xaaral ma bind vente, xool ba xam loolu la may proposé. Magasin de vente en gros, xaaral ma def boobu. Mu ngi noonu. Su la neexee tamit nga dolli ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu ngi noonu, ndax soo dugalee benn ba mu enregistré wu, mën nga dugalaat yeneen. Mu ngi noonu. Léegi ñu continuer, dañuy défilé wàcc. Soo xoolee jeex na.
Dañuy def créer. Vous avez créé votre page. Nee na créer nañ page bi, mais nag réglage ba tey des na. Léegi fii da lay laaj promouvoir vos produits. Bii ci kaw da ngay créer page bi pour di promouvoir say produits, di ko mën a jaay, wala créer du contenu et interagir. Maanaam bii bu dee lu jëm ci wàllu musique ngay def wala wàllu politique ak yooyu, lu jëm ci genre yooyu, bii ngay coché. Mais ñun lu ñu tax a jóg mooy di promouvoir suñu produit pour mun ko jaay. Kon bii ci kaw la ñuy cliquer, def continuer. Defee continuer, mu indil ñu fii terminer la configuration de votre page, maanaam ñu jéem a yeggali configuration bi nga xam ne moo war ci page bi. Léegi bio bi, yaay seet loo xam ne da nga ko mën a tënk ci page bi, nga bind ko ci. Tënk dara ci page bi, bind ko ci, maanaam page bi lu ko tax a jóg, nga tënk ko ci ay baat yu gàtt. Léegi mu bind vente Yaa xool rek, yaa xool rek loo mën a détaillé ci li nga xam ne moo tax a jóg page bi. Waaw, man def naa vente des produits différents en gros et détail. Et développement personnel. Bëgg naa def ko ci page bi. Léegi nag yow yaa xool ak li dëpp ak sa page bi, loo ciy def rek nga détaillé foofu tuuti. Léegi fii lu ñu laaj, coordonnées site web lay laaj. Man awuma site web, moo tax du ma ci def site web. Yow bu dee am nga site nag, mën nga ko cee def. Bi ci topp mu ngi laaj ci adresse email. Léegi dañuy dugal suñu adresse email. Moo taxoon ma ne leen ngeen utiliser adresse email bu normal la normal. Bu dee sa Facebook bi, maanaam profil Facebook bi, adresse email bu nga ko tijjee, adresse email boobu ngay jël enregistré ko fii nii. Bu la wóoree nag yow amoo adresse email bu normal wala sa profil Facebook tijjeewoo ko ak adresse email bu normal, dama lay conseil nga dem créer beneen profil Facebook, nga tij créer ko adresse email bu normal. Te soo paree adresse email bi, nga xool foo ko noté, bind ko pour bañ koo fàtte. Ndax man sama email yëpp dama leen a noté, ndax dama yore trois email xawma quatre yu bokkul, te mën naa fàtte seen mot de passe ak yooyu. Benn bu ne dama ko noté ci kaye, saa yu ma soxlaay email bi rek damay dem xooli ko foofu. Léegi sama email bu may gën di utiliser nag man moo nekk nii. Léegi boobu laay enregistré, dugg na. Léegi fii mu laaj ma numéro téléphone. Même numéro téléphone bi tamit, numéro bi nga xam ne moom nga bàyyee xel commerçant bi, moom ngay dugal fii bu ngay defee business. Dama leen conseil ngeen ut numéro personnel boo xam ne pour business kese moo ko tax a jóg. Su ngeen ko mënee utal téléphone boppam sax moo gën, nga xam ne képp ku la contacter ci numéro boobu rek, da nga xam ne lu jëm ci wàllu business bi la. Même sa Wave business, ci numéro boobu nga koy tijji. Mais numéro boobu daal da nga koy utal Wave business, Facebook, WhatsApp business. Numéro boobu pour business kese la. Yeneen nag nga def ko numéro yoo xam ne pour public ak yooyu noonu. Léegi fii da nga fiy def numéro bi nga xam ne moom ngay business. Léegi damay def sama numéro téléphone moo nekk noonu. Léegi gis nga su ma defee lii day bañ. Lu tax? Ndax dafay laaj ma def identifiant pays bi, maanaam 221 bi, pour mu mën a identifier pays Sénégal. Ngeen bàyyi ci xel te ngeen koy defaale. Gis nga normal na, ñëw na, mu ngi noonu. Léegi lii maanaam fan nga nekk, nga def man Colobane laa nekk. Yow nag bu dee fi nga nekk, fa ngay liggéeyee carrément, na nga def foofu. Bu dee adresse bi mooy quartier bi, bu dee ville mooy dëkk ba. Exemple, xam nga man Colobane laa nekk, mais ville bi Dakar laay def. Yow nag bu dee sa ville feneen la, nga def feneen. Bu dee Mbour nga def Mbour, bu dee Thiès nga def Thiès. Sans départ rek mu ngi noonu Dakar. Soo commencé bind, soo bindee rek dana la indil Dakar ci fan. Léegi man may choisir Dakar bi fii nii, bàyyi ma def Dakar Sénégal bi ci kaw rek. Donc code postal Yaakaar naa ne xam ngeen seen code postal, yéen ñu defoon formation Alibaba bi. Waaw, xam ngeen seen code postal, ndax waxoon naa leen na ngeen mokkal seen code postal, ndax dina bëri yi nga xam ne dañ koy def, dañ leen a laaj seen code postal. Man sama code postal 13 500 la, mais damay def 13 500 mooy code postal bi. Adresse bi moom dafa mujjoon dañ wala waaw, Colobane bi mu ngi noonu. Léegi fii mu ngi laaj horaire, maanaam heure yu may ubbi ak heure yu may tëj. Comme que vente en ligne lay def, damay def toujours ouvert, amul amuma heure, toujours ouvert. Saa yoo ma contacter pour lu jëm ci wàllu bagage, bu dee am naa ko, su ma gisee sa message dinaa la répondre. Yéen nag yéenay xool, kenn ku ne ak nooy liggéeyee rek. Man toujours laay def, mu ngi noonu. Léegi damay def suivant, xaar mu ñëw. Léegi mu indi ñu ci page bii nii, mu ngi nii. Léegi mën nañu personnaliser votre page, ñu personnaliser ko mu gën a dëppoog jamono. Léegi fii dañuy def profil page bi. Profil bi nga xool lu dëppoog li ngay def, nga xool lu dëppoog li ngay def, nga def ko ci. Soo ko amul, nga def sa photo. Soo ko amul tamit, nga def benn photo rek en attendant. Su Yàlla dogalee ba nga am photo boo mën a def profil, nga ñëw changer ko. Waaw, comme que dañuy tijji page bi, mën nga ci enregistrer waale yi nga xam ne mooy kii rek. Soo paree nga bàyyi ko noonu, gën a am ay kii professionnel, nga ñëw changer ko. Comme ça soo amee yeneen photo nga ñëw changer ko. Bu dee amugoo logo, nga dem lijjanti logo. Soo ko amee, nga ñëw changer profil yeeg yooyu, def ci say logo yooyu noonu. Waaw, lii moom dañ koy wane pour nga tijji ko rek. Mën nga ko tijji, bàyyiwaale ko noonu. Soo paree dem toppatoo yi nga xam ne bëgg nga ko cee def carrément, mu nekk compte bu professionnel. Man mii dinaa ko utal logo, mais en attendant damay defaale nii rek. Waaw, mooy profil bi dugg na. Léegi ñu dugg kii bi, couverture bi moo nekk bi ci ginnaaw. Dañuy bës ci photo bi moom tamit, ñu xool luñ dugal rek. Mu dugal bi, dama koy defaale nii rek, mais saa yu ma paree dinaa ko defaral logo. Yéen tamit kum neex mun nga def noonu. Léegi ñaari profil dugal nañ, profil dugal couverture. Léegi mu def fii nii modifier le bouton d'action, mooy nga defar bouton bi nga xam ne soo defee publication, bouton boobu moo lay permettre pour ñu bës ko mën a dem ci sa WhatsApp. Fii nga koy defee, modifier le bouton.